Li jeexagul kay mooy mbiri yoon, ndax leen a ngi nii ñu gis ko ci Libération. Libé di ñu xamle ni lu jëm ci wàllu trafic faux passeport européen, américain ak itam ay carte de séjour ci diggante Ndakaaru ak Berlin, am na ci benn boutique boo xam ne mu nga nekk ca Nord Foire, ku tudd Ndeye Yandé Seck moom moo ko moom. Ñu ne boutique boobee daal di nañ koy ndar kepp. Ab réseau la boo xam ne teg nañu ko loxo. Kenn ci ñoom ñu daal di koy teg loxo foofee ci aéroport Blaise Diagne, muy wuyoo ci turu Ndeye Binta Ndiaye. Ndeye Yandé Seck doon liggéey ak jëkkër ak jabar yu dëkk foofee ca Gambie, ak itam kenn koo xam ne mu ngi tudd Lamine Seydi te nekk foofee ca Allemagne. Am na nag ay documents yu bëri yoo xam ne suñu sukkandikoo ci Libération daal dinañ koy teg loxo.
Libération yéene kaay ne ma boutique bu Ndeye Khady Yandé Seck day danoo dal ci kawam ca Nord Foire. Ab couple gambien la doon liggéeyal bu nekk Allemagne, ñuy defar ay passeport européen, américain ak carte de séjour ci diggante Dakar ak Berlin. Yéene kaay bi dama taxawal ci man ba tey ma xamal la ni la ni mankan fani dafa daal di lakk-lakk gu métti faram bi di Gilbert Mbar Faye, ndax dafa jàpp ni far bii da koy trompé, maanaam dafa amub gel daal cay ñaawtee fii ci réew mi.